Nekkuma fi nag pour wax ni maa mën kii wala maa ko yilif wala moo mën wala mënuma, ndax ki ngay wax sama mag la, baayam ak sama baay bokk benn ndey, kon sama kilifa la. Te ku nu ngoo joxe cër laa ndax dan maa yar, kon du ma ko tudd baa ma koy waxal lenn loo xamante ne bi jekkul wala rafetul.
C'est-à-dire man.
Waaye nag may ma tuuti rek Pape, ma jeexal. Da nga laaj. Laaj bu am solo, laaj bu am solo, may ma tuuti rek. Collectivité lébu dafa yàgg ci ñaari grand serigne de Dakar, du tey, du tey. Kon bu accès waatee fii dañ koy nungu rek, waaye dama ni li ëpp ci lébu yi laa wax. Da nga wax sànq ni ma du lébu yëpp, ma ne waaw nungu ko, waaye li ëpp ci lébu yi laa wax. Man wóor na ma ni man la ñu àndal. Loola nag télé du ko àtte, rajo du ko àtte, jëf a koy àtte, ndax ndomba day dox baa mu wax baa mu jëf.
Jëf ji fan la toll, jëf ji ko mën a àtte, comme xam nga ni nee nga télé du ko àtte, kon mënuñu yaakaar mu àtte woo fii, te sax jubluwuñ ci. Waaye li ma bëgg nga wax ma ko ci jëf, ci lu ñu mën a teg loxo, lu ñu jàpp ne lii kat jëf la ju mën a àtte wax ji.
Waaw, xam nga jëf ji boo ma ko laajee damay damu. Jëf ji ña ko jëfal wala ña ma ko séqal ñoo lay mën a wax ni diw mii kat jëf na fi. Waaye man grand sëñ de Dakar toog ci télévision bi naan maa jëf lii, maa jëf lii, du suma warugar, ndax ñaar gor soo seq ak moom teraanga doo ko weer.
Te kon jëf ji lépp ci teraanga la lalu.
Ak jëfal lébuy. Jëfal lébuy.
Jëfal lébu yi nag wax ko ay.
Li fi indi tey, li ma fi indi bokk na ci. Bu ñu duggee ci waxtaan wi da nga ci xam dara.
D'accord. Grand Serigne, man dama daan dégg lu bari ci magi lébu yi ñu daan wax wat gaal ak yëgoo. Daan naa dégg itam ñuy wax rakk topp mag, mag topp baay. Ndax loolu mi ngi fi ba tey?
Waaw, loola nag li tax mi ngi fi baa nga am ci ak jaaxle ca doxalin war mag su fekkente ni bii taxaw na taxawaayu mag mu am teggin ak kersa, am yëg. Am yëg. May ma tuuti, danga ma laaj. Ma àggale, ma àggale.
mag ñi bañ koy Mag ñi bañ koy wax justifié wuñu ko nii.
Waa déedéet, non, xam nga buñ nee mag topp nit du kes, jikko la.
Rakk topp mag.
Non, jikko la.
Mag topp baay.
Lépp jikko la, lépp ci jikko lay féete. Xam nga topp jikko la. Fii ngay liggéeyee ki la yilif appa bu jikkoom rafetul di nga rafetul di nga xëy di liggéey si, te maanaam kilifteef gi mu la war a da nga koy jàpp rek, waaye moom dana xam ne am na lu des.
Mais jàpp gi dana am.
Waaw, jàpp gi dana am, ndax ay nit bu ñu bokkee xeet, bokku askan, du ñu tàqalikoo, dee leen tàqale, danoo ànd. Waaye ànd bu nekk nag ku ne ak fa nga koy yem.
Dafa am lu ma dégg léegi nga wax ko.
Mooy?
Nga ni ki ma junj sa nijaay la, sa nangam.
Du sama nijaay.
Dama ak noo ko mën a waxee.
Non, déedéet, déedéet.
Waaw, non, baal ma rek.
Non, non, émission dama bëgg muy leer parce que li nga wax dafay leer.
D'accord, na leer.
Du sama nijaay. Baayam ak sama baay bokk ndey.
Muy Muy sa mag, d'accord.
kon sama mag la.
Muy sa mag.
Waaw.
Loolu moo tax ma ñëw ci wax bii ma la wax nii. Rakk topp mag, mag topp baay. Loolu lañ daan dégg ci magi lébu yi.
Waaw, loolu est-ce que yow xam nga nuñ koy attee? Yow doo lébu. Man mii lébu nga koy laaj.
Moo tax ma laaj la ko.
Te li nga ma koy laaj, dama ne li koy atte ci biir lébu yi jikko la. Li koy atte loolu nga wax jikko la. Jikko mooy atte loolu nga wax. Baay bu baax njabootam daanu ko topp. Mag ju baax njabootam daanu ko topp.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Waaw, li ma bëgg a wax mooy.
Te mu leer nga baal ma.
Waaw, mooy xam nga mooy nit ku baax. Ku sañoon bokk ak moom. Nit ku baax laa wax. La ca baax nag yaa koy seet yow. Yaa koy atte. Mais loola mag ñi defoon lañu ko waxee defara ko mooy kenn ku ci ne bu fekkee da nga am mag te mu war laa te muy sa mag nga bëgg topp ko, dalay nungoo uuf boot la rogganti la. Loolu mooy li war. Su dee bàyyi day nekk bàyyi bu laa biir te yaatu te nungoo dimbalee. Kon loolu yëpp ci jikko la.
D'accord. Le grand sëriñ, dama dégg sa biir wax mooy bi may wax léegi te nga gàgganti ma ni ma sa mag la. Sa mag la nga ni mënoo wax ci moom dara.
Lu baax.
Lu dul lu baax.
Waaw.
Man lu baax loolu bu dee daf may jaaxal parce que man mosuma leen gis ngeen toogandoo, mosuma leen gis ngeen dajeendoo, mosuma leen gis ngeen saafonteendoo. Ndax loolu li nga wax noonu ndax méngoo na ak li nga wax ni moom moo am?
Waaw papa nga.
Waaw.
Xam nga famille boo ci bokkulee doo ko mën a atte. Sëriñ Ndakaaru gi 7 at la tollool. Te dund naa ba ëpp 60 at.
Kon xamoo la xew ci diggante boobu bépp. Kon soo ko bëggee atte, may ma tuuti rek.
Loolu taxul may wax.
Kon soo ko bëggee atte ci ay at ci koo bokkal diw deret, loola day sooke. Kon mbirum famille mbirum famille la. Loolu laa ci yem.
D'accord.
Ndax man du ma xuus ci sa biir famille di.
D'accord. Grand serigne, yow yaa ko def mbiru famille. Mbiru grand serigne bi mbiru famille ko indi. Loolu kenn wax werantewu ko. Ku ne xam na ni lu jiitu ngay nekk grand serigne moom mu koy nekk, diggante bi ku ne xam na diggante Ablaye Diop Makhtar ak Bassirou Diagne Marème.
Non, baayam la.
Waaw, donc ku ne xam na seen diggante.
Mais loolu déggoo li ma la famille la.
Voilà, donc xam nga loolu bu fekkente Ab li ma ci bëgg a laaj rek mooy yow yaa ma wax ci sa biir wax.
Waaye léegi loo ci bëgg a wax? Waaw kay. Waaw.
Ni ma dara amul sama diggante ak moom. Lu baax, lu rafet.
Déedéet, waxuma loolu. Déedéet, j'ai pas dit ça.
Lu rafet.
Waxuma loolu, retire ça, waxuma loolu. Da nga ma laaj, ma ne la kooku sama mag la, duma wax ci moom lenn lu jaaduwul calaayam. Baax naag baaxul ak xaritoo na nag juboo nañu, loolu indiwuma fi. Mais daal am naa yar ak teggin boo xam ne du ma toog ci plateau di ko waxtaane. Ndax man
D'accord, léegi ñu bañ ko personnaliser, ñu bañ a personnaliser jëmm ji.
Waaw.
Te ñu wax ci ndombo tànk bi mu tàkk en tant que grand sëriñ.
Oui.
Parce que ci sa biir wax ne nga ma suñu duggee ci biir wax ji di nga ma wax lu tax sa grand sëriñ yow gën a wér.
Déet, waxuma loolu ba léegi de. Pape, ay nawle bu ñuy waxtaan te àdduna di leen déglu, dañuy nawlante. Waxtaan wi dama bëgg nga nawloo ma, ma nawloo la. Ba damay bañ di am jam-jam, ndax loolu taxumaa jóg. Mbirum Sëriñ Ndakaaru, lébu yee koy atte. Comme lébu yee koy atte, nañu ko bàyyi ak lébu yi.
Mais askan wi nga xam ne askan wi dul lébu itam.
Xam Déet, Askan wi dul lébu. Mbirum sëñ Ndakaaru du seen mbir. Tey boo demee Siin, saltige Siin yi waa Siin la ñuy waxal. Waaw, lu tax ngeen bëgg ñun sunu mbir ñu di leen ko teg, di leen ko di ci waxtaan, di ci wax, kenn ku ci ne di ci wax, kenn ku ne di ci wax lu ñaaw, wala kenn ku ne di ci xas morom, wala kenn? Man du ma def loolu.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waa xaaral rek.
Déedéet.
Bay ma tuut, dama lay wax li am. Man laa wax, dama ne mbirum Sëriñ Ndakaaru weesu naa ko, ndax moom laay dégg ba buf tabay wal ba keroog yomal xiyaam bu ñu tegee sama jaat tey, yàlla na yeex, Sëriñ Ndakaaru la ñuy wax. Pape Ibrahima Diagne génn na àdduna bi may wax Sëriñ Ndakaaru nga ma woote.
Te mooy
Kon li koy atte du yow, ay lébu la. Te comme lébu yi def nañ ko, bàyyi leen ak seen yëf.
Waaw, xam nga aussi bu ñuy wax ci télévision, sama warugar la en tant que man mi lay laaj, askan wi taal seen télévision di leen seetaan, donte nekkuñu lébu, ñu xam lan mooy cosaanu grand sëriñ.
Waaw kañ, mais Pape, xam nga laajoo ma loolu, xam nga laajoo ma loolu. Xam nga li ma xam nga boo xoolee sa ci télévision bi ngay def sa jëngal, dañu bind ni grand serigne de Dakar invité sur le foncier, point. Boo ma ne woon invité sur le grand serigne, su ma ñëwee loolu laay waxtaan. Waaye man dama ragal tooñ, Pape. Yàlla màndu na màndu goo xam ne du fekk tooñ mukk muy ànd ak moom. Te tooñ mënut a weesu sa nawle toogul ci bërëb nga di ko tudd ak di wax ca moom. Man loolu du ma ko def.
D'accord, xam nga.
Ndax dee na damay wóor na ma ne damay dee te damay layoo te du ma tooñ.
D'accord. Grand serigne, boo amee gan di ko dalal, di am ci looy waxtaanee ak moom, bala ngay dugg ci waxtaan bi, ñi lay seetaan war nañu xam ki ngay dalal kan la.
Waay. Ah, xam nañ.
Déet, déet.
Réew mi ma xam.
Waaw, mais waxuma ci loolu.
Xam ma ci la Xam ma ci ñaari sëñ Ndakaaru.
waxuma. De Waaw, mais xam nga ci ñaari sëriñ Dakar yi, ci du ci loolu laa dugg.
Loolu du xamee. Ah, loolu
Li ma dugg rek mooy grand sëriñ Dakar, chef supérieur collectivité lébu, ma ni la du lébu yëpp ñoo lay déglu.
Ma ne nungu naa ko.
Nga ne ma nangu nga ko.
Kon kañ wax ci Waaw, maaye nungu naa ko, Pape.
Mais loolu mu indi wax ji. Waaw.
Man maa la gën a xam ni lébu yëpp ànd nañoo ak man. Waaye nungu naa ne nag ñi ëpp ci lébu yi man la ñu àndal. Loola nag wax du ko àtte.
D'accord, ban taxawaay nga am ci ñi àndul ak yow?
Xaw ma lébu bi ma contre, xaw ma lébu bu àndul ak man. Danaay wax samay collaborateur ni lébu yëpp laa fi nekkal, ndax ndom bi tànk yëpp Sëriñ Ndakaaru dong la ñu teg njoor ci kaw boppam ak kaamil ni ko waatal. Waatal mu waat ni dana doxal lébu yi, waatal ni di nga dimbali lébu yi, waatal ni di nga leen taxaw. Kon man xaw ma lébu bu àndul ak man ak bi ànd ak man, te samay collaborateur xam nañu loolu. Man su ma doon joxe ci dëkkub lébu, du ma ne kii àndul ak man, dama naan jox leen ko, ndax lébu yëpp laa yaakaar ni Maa leen war a uuf, maa leen war a taxaw, maa leen war a jàppale. Am na lébu yu àndul ak man, bu ñu amee ci jafe-jafe, man mii maay jóg. Kon xàmmeewuma lébu man bu àndul ak man, man lébu laa xàmmee. Ndax lébu bu àndul ak man xaw ma ko sax, ndax man kenn du ma ko woon. Ndax xam nga lu tax? Ni ma lay jàppe la. Ndax man ku ma gis jàppe leen sama bopp. Kon man xaw ma lébu bu àndul ak man.
D'accord.
Te it keneen nungul naa la ko. Ndax sama dimension àgg na foofu. Àgg na ni kii pata sama gënal puloox. Nungu naa lool. Kon kañ wax ji jeex na. Waaye nag pour li ma doon bañ ba ma faloo ba léegi du fii laa ko wax, dama ne man du ma nungu mukk presse di ma jàpp ci teesante. Diw lii, diw lii, diw laa, diw lii, ci ñàkk fayda la bokk, te man du ma def loolu. Man kilifa laa. Li buy jox ma baat, jox ma ligne de conduite. Ma nekk ci wut Ndakaaru, mag ñi dañ ma dajale njar ni ma lenn dong lañ lay wax. Bul wax lu ñaaw, bul xaste, bul ñaaw. Te loolu laa nekk ba tey nag, te jig na ma.
Grand sëriñ, waxuñu la ku wax lu ñaaw rek da nga koo bëgg a wax, waaye laajuñu la ko. Ku ko wax ku ne rek la ñu la laaj yaa ko fa bàyyi wax leneen. Man li ma la laaj, yow yaa ma ko junj ci sa biir wax, parce que dama la présenté ñu waxtaan, ma wax la lébu yi, te c'est important pour man ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñii di askanu lébu, ñi nekkuñu askanu lébu, ñu am dara lu ñu xam ci histoire lébu, te mënuñu ko gën a xamee ci ku dul ci yow.
Waaw Pape, laajoo ma loolu.
Waaw, léegi.
Non Pape.
Léegi baal ma, léegi.
Pape Ngagne, Pape Ngagne, ki ngay waxal ku mën a dégg la. Man du ma jaay nit, njaay laa. Li ngay wax ma di ko dégg, loolu laay tontu. Boo ma doon laaj ci askanu lébu, danga naan ma askanu lébu nangam ak nangam ak nangam. Mais danga ne ma yilifoo lébu yi, ma ne waaw, dëgg la, yilifu ma ñëpp. Dëgg la. Léegi beneen question boo may laaj nag, danga ma koy laaj mu leer, mais li ngay wax ni dafa lëndëm.
D'accord. Léegi li ma bëgg a wax te xëy na dina gën a leer, mooy tuuti rek ci ñi nga xam ni suñu génération lañ te am na lu ñu umpule ci grand sëriñ. Lan nga ñu ci mën a wax ci fan la jógee, lan moo ko indi ak lan moo war a nekk taxawaayam?
Waaw, xam nga kañ